Màggalu kër Ibra Yacine bokk ci commune bu Dalla Ngabou, ñu ciy màggal maam Cheikh Ibra Yacine Fall, amoon taxawaay bu am solo ci yoon wi. Njaboot gi nag dundal ko ci ni mu waree ngir fàttaliku jëmm jooje nga xam ne liggéey bu am solo liggéey na ko ci yoon wi. Loolu nag tax Mamadou Demba Diouf di maire bu commune bu Dalla Ngabou amal ci taxawaay bu am solo ci waajtaayu màggal gi ngir lu jëm ci wàllu ko leeral dëkk bi, waaye itam lépp gën a mën a jàppandi. Moom Mamadou Demba Diouf yamu ci bés bi doon màggal maam Ibra Yacine Fall, mu ànd nag ak délégation bu am solo ngir ñëw seet si njaboot gi, ziyaar leen ci bés bi nga xam ne amuñu lu dul moom. Ci noone ci la njëkkee ci kër Serigne Ablaye Fall, bokk ci njaboot gi, waaye itam nekk file chef de quartier bi. Serigne bi dalal ko, tatagal ko.
Monsieur le maire, ñoo ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant ci sa taxawaay. Di gis jàppale gi nga xam ne yaa ngi koy jàpp. Yow nag, yow fii moom sa kër la. Sa kër nag, boo fi ñëwee def nga lu la war, ndax yow maag sa waajur moom sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Yàlla def nga gañe commune bi ñëw fii. Pal nag Yàlla moo ko moom, sun borom moo koy def ci nit. Pal googu nag man mii mënuma koo dindi ci yow, kenn mënu ko dindi, suñ borom moo ko bind. Li may def nag mooy ànd ak yow ci pal bi nga suñ borom def, ci liggéey bi nga xam ne ñoo ko seq, ci liggéey bi, muy ci dëkk bi, muy ci fu mu mën di doon. Man foofa laa ne.
Naka noonu ñu jubali ci xalifu maam Cheikh Ibra Yacine Fall di Serigne Ngagne Fall.
Xanaa di ziyaare sëriñ bi bu baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, wérali cëram, di ko wax ñun taalibe lañ, doom lañ, ñoo ngi toog di leen diglu rek, di sàkku si ñoom ñaan, di ñaan comme ni nga ko waxee, suñ tànk yi ñu jóg ñëw si bis bii, Yàlla na lépp nekk ay xéewal te kenn du si ëppale commune bu Dalla Ngabou, rawatina kër Ibra gi ñu toog. Loolu ñoo ngi la koy ñaan bu baax, sëriñ bi, nga defal ñu ñaan yéene ju ñu am, am ko fii, am ko si commune bi yëpp, suñ borom kàttanal ñu, may ñu wér ak xel mu rafet bañ man koo àggale.
Dalal maire beeg ñi mu àndal, waaye tamit yëkkati kàddu yu am solo, rafet lu baax taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci dëkk bi, kàddu yu am solo jagleel ko maire bi di Mamadou Demba Diouf.
Fay nuyoo di la wax bismillah, di rafetlu it jéego yi nga xam ni jéego nga ko egg si ci bis bi. Amul it lépp bis bii, ndax fii mu toog bis bii moo ko fi bàyyi. Kon su ko wootee nga ànd ak lenn ci njaboot gi, bàyyi sa ay yitte yépp, dox waxtu wi ñëw teew ci kanam sëriñ bi, nekk na mbégte mu rëy ci kanamu sëriñ bi ak njaboot gi. Wax ni listixaar gu jàpp nga yor, ndax fi nga ñëw, waxtu wi nga ciy ñëw, bi ngay yëg si li gënal sëñ bi ci bis bi muy turu Yàlla, moom la ñuy ñaan. Kon yow am nga tawféex, am nga tawféexi ñëw ci bis bi, waaye am nga tawféexi yem ci ñuy sikar li gënal sëñ bi ba di ko ñaan nga yëg si. Kon sëñ baa ngi lay sant, di la gërëm, di la wax ni moom de amut lu dul dëkk bi, amut lu dul njaboot gi. Mu ngi bàyyi xel nag sa yëngu-yëngu te di la déglu. Lii nga ci jëf tey nag ci kanamam mu gis ko, lu rafet la ci moom.
Solo jagleel ko maire bi di Mamadou Demba Diouf, moom sax mu ànd ak mbégte ci kàddu yi le. Mu nekkoon bés bu am solo boo xam ne dañ ci doon màggal maam Ibra Yacine Fall ci dëkk bi nga xam ne mi ngi bokk ci commune bu Dalla Ngabou. Askan wi nag bàyyeeko woon fu nekk ngir ñëw jëmmal bés bu am solo bile.